Du génn ci TikTok bi di bay live bu amoon jom.
Waaye amul jom.
Ba dugg boîte vocale.
Kooku jom Dawul ci yaramam.
Di am lu muy wax.
Amul jom.
Ñàkk jom bay bëgg a dee, mën a duul. Nga jàkkaarloog néewam yooyu rek. Moom sax war naa xam ne Yàlla mu ngi koy yedd chaque jour, ndax coowal Maman Vulgaire bi ak Mame Ndiaye Savon bu dee moo leen jaxase, moo tax Yàlla nokk ca kaso ba, waaw.
Dëgg la de. Boobu la waroon bàyyi sax. Bàyyi yëpp. Boobu la waroon changer, xam ni àdduna bi li loo fi leble rek moom la la Yàlla di fay.
Bu dee moom de mu ngi toj.
Bii li loo fi leble rek moom la la Yàlla di fay. Ba faw mooy bañ ko ci tëjee rek, après dafa waroon génn changer. Doon beneen nit.
Merci.
Mimi, sa xuloo waale bi nee na ko nii, nu mu tudd sax, Nafika nee na ko bañ la fiy cottal. Mimi kese moo la doon défendre.
Dëgg la.
Mimi ki defal la lu baax nga fayee ko lu bon, sama yoon nekku si.
Waaw, très bien.
Nafikaan moo ko wax loolu.
Mais mooy dëgg. Tey jii la mën a taxaw naa ma Mimi dëmm bi, Mimi dof, Mimi kenn nawloowu la, sa data génn nag, sa tuun génn nag, sa waxi dof. Tey jii nga ma ko mën a wax.
Tey la ko mën a wax.
yow Waaye moo ngi nii, li mu doon ñëw ci man yëpp mu ngi doon duulal Maam Ndiaye Savon, naan ko duma ko mës a baal, duma ko mës a fekk ji rox lii rox laa. Maam Ndiaye ak rox la sippi wax ji, ak ñoom Mami Cobra ak ñoom Fanta Boub ak ñoom Nogoy Kara mi ko deful dara. Maam Vulgaire daal la fi waxal lu baax.
Ñun ñëpp la duulal ci laay Ñëpp la duulal nekkate aji maas ñëpp la duulal.
Waaye xam nga lu tax mu koy waxal lu baax ci sa côté, côté bee waxalu fa mama lu baax.
Parce que xam na ne du loolu de, xam na ne man, xam na ne man ci mama laa far.
te audio yooyu dina génn. Audio yooyu dina génn.
Il faut que mu ñëw wax ci mama lu baax pour man ma accueillir ko.
Voilà. Audio yooyu dina génn de, yi mu waxal mama lu bon dina génn. Man maa
Taalatina live am bi dina wax ba wax ñu ba ñu jël si ko.
Na ko wax, na wax, na pokaleeru, na xar tànk tubayam, na wax lu ko neex, na wax lu ko saf. Xool ba xam dina ma fere ga ñeent. Na
Ba pare yow Mimi, yow ba nga dugalee moom message yi mu la envoyé rek, moom ba mu ko gisee rek moom waru ci woon sax wax.
Démb, xam nga démb dama génne photo yi, message écrit yi, mu ne waaw man du ma tontonte kenn ndax PDG laa.
Waaw.
Xam loolu la wax di gaaruwaale. Ma ne ko gaaruwaale boobu nag dina tax na ba pare dama dugg si dagg-dagg yi gis ñu naan Mimi moo ko créé, AI la. Da kaa créé naa nga may leen xaaral ma ñëw génne leen voix yi ngeen xam ne du ma AI.
Waaw, même man Commentaire yi loolu laa gis ñu ne nii lii du dëgg, du compte aji.
Waaw, moo tax nag ma indi vrai bi, moo tax ma indi ay audio pour leeral ni man fenu ma te amul ma koy fenal, waaw.
Nee na aji taal na, dëgg la, est-ce que nee na
En tout cas muusul.
Man dama kaa Aji ma dama ko bloqué. Ami dama désabonné ci moom, bloqué ko.
En tout cas muusul.
Fi taal live nga di ko may buzz.
Muusul moom. Moom bu muusoon dëgg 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 dëgg, Mimi même bu génne woon dara ci moom sax warul taxaw di wax Mimi benn baat wala ñaar.
Moom lan lay wax foofu? Mais man daf maa bloqué.
Ñoo da leen a bloqué ñëpp, ñëw yi ñi nekk fi yëpp di ko waxal lu ñaaw, da leen a bloqué ndax dafa immature.
Waa man sax daf maa bloqué di, daf maa bloqué di.
Waa day dugg, moom day dugg di suivre, moom day déglu lépp de, ñun ñii ñëpp lay bloqué.
Maa bloqué.
Mën na duul bay bëgg a dee, jaxase ñëpp. Yow moo jaxase Maman Vulgaire, jaxase Maam Ndiaye Savon, parce que Maman Vulgaire nee na bi Maam Ndiaye Savon demee Chine mu woo ko jotu ko, ba mu woowee aji, aji dañu ko Maam Ndiaye àgg na ci jàmm ak ñàkk kersa.
Kon yore leen live
Loolu la mama wax, da kaa ñàkk kersa ak ton bu dëgër ne ko àgg na ci jàmm, mu ngi ci jàmm ah.
Mi xoolal.
Waaw.
Waaye yéen ñi naan aji mu ngi live, bu bëggee dem seetaan dem leen
Waa mi yow
Dem leen, dem leen ngeen seetaan. Xaaral ma commencé leen muté rek, xaaral ma commencé leen muté, muté seen ndey ci biti.
leen ñu jàmm waay.
Ba pare xola diggante mama ak Maam damaa jaaxa.
Waaw, ko fi wax mu muté la.
Xola maam ba muy voyage duma ko fàtte, xola mi ngi toog ak mama, mi ngi lii def live ak mama. Xola ba ni muy demee, ba mu eggee rek la gëj a dégg maam. Kon ça veut dire que da leen a jaxase jaxase boo xam ne
Ñoom ñii la ñoo ko jaxase, ñoo fa nekk di wax di wax di wax di wax. Xaaral ma muté, may leen ma rek. Kali taal na de, sama yoon nekku ci mutation.
Suñu yoon.
Aji mi ngi live, mutation rek, direct direct. Waaw, kali taal na, mutation direct.
Yow ñun
Raw GP yi.
Yéen
Aji tal na leneen lu dul aji maas sax.
Blocage direct.
Ñun ñëpp la bloqué.
Waaw.
Yow Mimi, boo wàccee déglul li ma la envoyé dégg nga.
Waaw, mënoo koo teg fi yow audio kali bi xanaa da waxoon da koy teg.
Mais man Benn téléphone laa yor nag Mimi, beneen bi yoruma ci audio bi.
Xanaa tey nga benn téléphone yàgg ko fee taal.
Non, beneen téléphone bi yoruma ci audio bi.
Qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il y a, lu leen andi?
Ci biti.
Lan la?
Di gaare waale waat bu gaare waale ba fajar sama yoon nekk ci. Kaliphone Sall taal na, je te mute ci biti. Waaw, ku fi indi live bu jàmbur dama lay muté. Ñun ñu ngi live, ku bëgg a dem live bu jàmbur dama live bu jàmbur, ku fi ñëw di publicité live bu jàmbur dinaa la muté.
Am nga fulla.
Ku bëgg a dem live bu jàmbur, demal live bu jàmbur. Ku fi ñëw di publicité live bu jàmbur, dinaa la
lay wax dañuy yàq live lii day yàq live.
Ku fi ñëw di wax naan ma diw taal na, dinaa la muté. Ku fi am dara looy wax, dinaa la muté nga génn, ndax su ma la muté live bi ba keroog live bi di jeex, doo fi mën a commentaire. Kon ku fi dem live bu jàmbur, demal. Boo bëggee dem live bu jàmbur, demal, mais bu fi nekk di indi ay live bu jàmbur naan diw taal na ak
Ñun ñu ngi toog, ñun ñu ngi dara rawuñu ci TikTok bi. Ñu ngi mbaal fépp. Bu amee lu xew wala lu bees, dañ leen koy tegal saa yéen ngeen wax ko. Yéen concentré wu leen fii rek.
Wax dëgg Yàlla.
Mais diw taal ne, diw taal ne, diw taal, ku ko fi waxaat rek ñu toj cottu ndeyam.
Jeex tàkk.
Kese na.
Ñi dañoo soof, ku concentré wu la ñuy bañ.
Su amul saram ndeyam, baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, bon ku gën a bon nga ne kii la. Dañoo naan seen ñeexu tuunu ndey, moo tax ñu traumatisé.
Mais ku mën a dul kay da nga koy weddi géej ab saay-saay, da nga koy weddi géej. Tey bu ànd ak Maam Ndiaye Savon wala mu nekk fi naan Ami Ndiaye ki ne kay Ami Ndiaye rumba rumba li ki di duul jaxase. Yow koo fi nekk di wax rek, barke Seydina Mohamed, yàq nga ko. Maam Ndiaye da nga ko yàq ba mu yàqu yaxeet. Kon noo fi mën tox safuñu ko boo ànd ak moom safuñu, parce que su ma la xoolee dama naan kii est-ce que wër na. Yow kii ngay jàpp di ko toppandoo ak di woo ay assistant am naan toppandoo wal assistant am ak nangam, yooyu da nga koo yàq ba pare nga nekkal nit fii parapa saytaane mën a duul. Xaaral ma muté leen yéen ku bëgg a dem ci live keneen.
Léegi Mimi, Mimi, may leen ma, may leen ma, ma teg ko, envoyé naa ko ci beneen téléphone.
Waa, ñëwal ma déglu, ñëwal.
Xoolal ndax leer na.
Déedéet, déedéet, bu fi teg sa bun bi baax na, leerul, leerul. Bu dee da ngaa am beneen audio booy teg laa wax nga teg ko.
Beneen la, beneen la, déglul, déglul.
Sa bun baax na, toogal fee nga écarté sa tànk yi, may ma ma daanu. Wuy sama ndey.
Mimi, déglu.
Bajo bi baax na.
Maa ngi lay rappelé bi nag.
Mi lii baatu Kaliphone la.
Waaw, moom moo naan sa bun bi baax na, toogal fee nga écarté.
Laa ilaha illallah. Wayee kam yo, wayee kam yo, way feere boni yo, wayee ka yo, way Yo baaba yo.
Fan lañ jëm?
Mu ne sa bun baax na, ngaay sa tànk.
Non, Rasta, fi nga teg sa tànk foofu la neex na. Non, lii.
Maa xamul ne weer bi weeru feeñ la. Ñaawteef yaa ngi feeñ rek. Sa bun baax na.
Déggoo leen, déggoo leen, maa ngi lay rappelé bi,
Tegaatal ma déglu, tegaatal yow, tegaatal, tegaatal waaye nit ñi déglu ñu xam Kaliphone Sall mi. Ak wuu bajo baa ngi nii, wuu bajo baa ngi nii.
Bun bunu kan la bii? Bun bunu kan la?
Ay waay.
De comme yow kali góor jigéen la bun moom ay bun bokkul la.
Moo ma jaaxal di bun.
Ah. Kaaw kaaw.
Ay kaaw mi sa bun baax na, ay kaaw. Yi mu leen bàyyi bu ñu tegee dara ngeen naan est-ce que lii la, est-ce que laa la.
Bàyyi ma tegalaat
Bloqué, bloqué ndayam ci biti parce que man yëfu dof yi bëgguma ko. Sa bun bi baax.
Mimi, Mimi.
Waaw, ma chérie.
Maa ngi lay déglu.
Ça va, Kali taal na de, mi ngi wax diw ajo, diw ojo, jàpp leen foofu.
Kan, kan?
Kali, Kali, Kali.
Ay waay, jàpp leen Kali.
Xaaral ma jàpp ko.
Ay waay, waaw, waaw, waaw.